Nag sunu idole la si métier bi, sunu xarit la, sunu mag la, sunu lépp la. Fita, ñu ngi lay nuyu di ziar.
Maa ngi lay fay Momo, le grand présentateur, maa ngi lay fay bu baax a baax. Nuyu sama gars yi, ah, ñoom ñëpp ñu taxaw fii. Maa ngi kontaan bu baax a baax nag ci ñëw bi ngeen ñëw fii.
Alors tey ñu fekk la si nga xam ne ni sa xarit la, muy Dieyna Baldé, ñu ne ko takk suba incha Allah. Nga gis préparation fi mu toll nii, ñu gis nga jàpp si bu baax a baax a baax. Yaa Dieyna Baldé, seen relation lan la?
Maa ngi moom nag liggéey moo ñu boole. Wax dëgg neex Yàlla, dafa amoon benn interview bu ma defoon ak moom, waaye dafa gisoon ne pratiquement ñu doon ñëw ñëpp dañ koy wan ay parties yu négatif ci moom. Man ma gis ko, ma yërëm ko, ma ñëwee ci beneen angle ak moom, duggee ci angle bu positif, mayaat ko doole, mayaat ko courage. Affaire boobu marqué ko nag, mu woo ma, remercier ma, ne ma désormais def naa la sama magu bopp. Wax jooju nag mu wax, mu appliqué ko ba tey suñu borom dagal muy dund bés bu ko gën a neex ci àddunaam, muy mariage am ak Bril. Maa ngi koy nuyu de passage. Mu woo ma très tôt nag la ma woo, bokk ma ci ñi nga xamante ne dañ leen woo ay un jour wala 2 jours, déedéet. Daf ma woo bu yàgg na ma: "Fifi, ah, man kat dama bëgg Bril daf may takk, bëgg naa nga ñëw, waaye booy ñëw wol ma presse bi yëpp, parce que presse bi ñun mënuñ dem sans ñoom, ñun ñooy def suñu promotion. Donc ñun tamit bu ñu amee xew warul lañ ko nëbb wala di leen limiter. Kon presse bi yëpp yëgal naa leen à travers yow sa image, nga jàllaleel ma leen ko." Man nag bu ma ko waxee nag, def naa li ma war, dugg naa ci groupe convention jeune reporter yi nga xamante ni Malick mooy suñu président, wax naa information bi, ñëpp yëg nañ ko. Ci ngeen ñëwee yéen ñii fi nekk ñëpp pratiquement. Mu nekk xale bu baax nag. Donc ñu ñëw nag jamono ji ci veillu li nga xamante ni mooy mariage bi, di préparer li nga xam ne mooy événement wu suba bi.
Ñaata lañ ko may? Dégg naa xam nga.
Bari na.
Ñaata million? Dégg est-ce que 15 millions xam la ñu 20?
Mérito na 1 milliard. Dama lay waxal, li mu ko may nag amul solo, waaye nag bari na loolu.
Oto bi ci la bokk.
Ma ne la dama lay waxal, man maay wax, luñ ko may bari na loolu, matériel yi ñu ko jox bari na loolu, mais du looloo am solo. Xam nga lan moo am solo? Xol. Nit ki jël xolam jox ko ko, ne ko sama xol jox naa la ko bis ni ki tey. Moom mu jël xolam delloo ko ko, ne ko yow it sama xol delloo naa la ko bis ni ki tey. Parce que xaalis boobu ñu joxe, xaalis la rek, day jeex. Loo xamante ni la dañ koy utiliser mu jeex. Waaye xol boo bëggee nit, nit bëgg la, nga yërëm ko, mu yërëm la, seen projet di ànd depuis ngeen nekk, ku nekk di yëg sa bopp ci moroomam. Bril gis avancement ci moom ndax Dieyna, Dieyna gis avancement ci moom ndax Bril. Yaakaar naa moom moo ëpp moo ëpp solo ay may nañ ko tant de millions, may nañ ko oto, may nañ ko kër, may nañ ko villa. Ndax doomu aadama borom karaw bu ñuul ñàkkul dara. Loolu yëpp ci sëy bi, incha Allah suñu borom dina boole seen wërsëg, parce que loolu la ñuy ñaan suñu borom. Bon, lii nii yëpp alalu àdduna la, loolu yëpp moo ngi suñu kanam, et que Bril yéene na ko ko, moom it yéene na ko Bril, et c'est le plus important.
Boo ñuy wax ñoom ñaar seen relation, lan nga ñuy wax ñoom ñaar? Parce que dafa nekk relation boo xam ne relation bu dëggu la, te relation bu yàgg la, mu jafe lool lool fu mu toll nii ak
Dama lay waxal nag, moo gën a solide ciment ak suuf, relation Bril ak Dieyna, complicité. Soo bañee Bril mer, xoolal, bul laal Dieyna. Boo bañee Dieyna mer, bul laal Bril. Ñoom ñaar pikk ak pel la, complicité bu énorme. Man su ma leen te nëbbatu wu ñu woon bu ñuy génn, et loolu mooy prouver que ni seen amour lu ñu gëmoon la woon, du loo xamante ni bon, ñun ñëpp xamoon nañ ñoom ñaar dañ doon génn, c'était visible et ñoom nëbbuñu ko. Récemment clip bu mujj bi ñoom ñaar ñoo ko def. Alors bu ñu doon nëbbu dinañ def loolu. Donc c'était vraiment loo xamante ni c'était du vrai, ñu bëggante te Yàlla tax, ku nekk yëg sa bopp. Et li may wax, c'est très important. Bril depuis mu ànd ak Dieyna, réussite rek la continuer am ci carrière am. Dieyna tamit depuis mu nekk ak Bril dafa gën a aj niveau bi ba ci kaw a kaw. Donc complicité bu solide. Bril lu muy def, Dieyna moo koy manager. Man Dieyna lu muy def, Bril moo koy manager. Donc loolu mooy complicité, loolu mooy amour. Loolu laa mën a seet.
Ban conseil ngay jox ki nga xam ne mooy Bril? Parce que tamit sëy, sëyu xale la. Waaye rawatina mu nekk sëy, à chaque fois des fois day neex, des fois day metti. Ban conseil ngay jox Dieyna ak ki nga xam ne mooy Bril?
Lu ñu dund ci 4 ans yi, nañ yokk tere dolli ñeex, parce que 4 ans ku ci nekk bànneex rek nga doon dund, parce que bu naqari woon du am âge boobu, durée de vie boobu bu naqari woon du fa àgg. Bànneex boobu ñu nekkoon, complicité boobu, kenn bañ a dugg seen diggante, ñu nekkoon ci sincère, bañ a dugal yaay, bañ a dugal papa, ñu ànd rek te Yàlla tax, xam ne suñu borom moo leen boole. Bril, dénk naa la Dieyna Baldé, Dieyna, dénk naa la Bril. Bu leen ci dugal artiste, bu leen ci dugal kenn, sëy leen rek te Yàlla tax, xam ne suñu borom moo leen boole. Loolu laa amoon.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, merci, merci beaucoup.
Su may wax ci moom, naa wax l'essentiel rek quoi. Xol bi rafet na, maandu na, te jàmbaar dëgg la.
Alors muy sëy tey ki nga xam ne nii Sénégal yëpp moom lañ ko xamee, mu doon li nga xam ne fierté la si yéen, mais fierté la tamit si Sénégal yi yëpp. Boo nee ba ñëpp ne Zeyna, Dieyna dañuy takk jab day dañ koy takk, ñëpp seen xel si biir lay doon. Ana ban conseil ngeen jox ñoom ñaar ak lan ngay wax ñoom ñaar seen relation?
Waaw, man li ma waxoon loolu rek laay waxaat souvent ci Bril, parce que man bu ma ñëwee naan ko kii, xoolee ko sa doom, xoolee ko sa yaay, xoolee ko sa rak, bu ko jàppee copine boobu, relation seen diggante la quoi. Ma ne ko bu ko jàppee copine kese, mais na doon sa wéeruwaay yow aussi tamit, rassuré ko dans la vie quoi. Man loolu laa koy wax tey. Responsabilité boobu noonu Yàlla gën na kaa jox tey. Tey d'ici moins de 72 heures, man Ali dootuma amati ndigal bu bëri ci Dieyna que papam ko yaayam.
Incha Allah. Déedéet.
Baayam Bril la, lépp am Bril lay doon. Te aussi loolu tamit ndam la, parce que kenn ku si nekk ñaan nga sa doom bu jigéen wala sa rakk wala sa mag wan day ñëw mu dem sëyi, comprendre? Parce que jigéen ci biir kër kese kese amul sens. Jigéen balaa ñoo xam ne dëggantaan jigéen la, foog mu dem sëy. Te ñun loolu lañ doon ñaan Yàlla. Sama yaay ñaari doom yu jigéen la am, may mun a moom sëy na, Dieyna moo ci desoon. Donc loolu li may wax Bril rek mooy, c'est-à-dire gentleman bu mu nekkoon démb na gën a nekk, na gën a nekkaat beneen gentleman tey, mu xam ne yee Yàlla moo ko jox te dafa war a téye. Voilà, c'est ça.
Yow di nga ñàkk ku rëy sa yow, dama je ne dis pas que ñàkk en vrai sens du terme, mais dina la sori, rawatina ki nga xam ne sa yaay la.
Non, Dieyna, non, loolu du ñàkk sax. Mënumaa ñàkk, parce que déjà li ma lii ak moom, loolu c'est le sang, comprendre? Te aussi mu doon li nga xamante ne man dama koy sàmm bu baax, parce que Dieyna boo xoolee am nay frère, am nay sœur, mais li Yàlla def sama diggante ak moom dafa ko ci diggante moo ak yeneen frères yi sax, comprendre? Mais donte ñun ñëpp ay gaayan lañu, mais man nattu la ci man, comprendre nga? Nattu boobu nag dama koy nangul Yàlla te dama koy comprendre, juste loolu la quoi. Mais tey la sama diggante ak moom di gën a dox, tey la suñu liggéey di gën a avancer, parce que léegi am na li nga xam ne lu bëri wàcc na ma. C'est-à-dire protecteur bu ma nekkoon noonu, tey jii nii Bril teggil na ma charge boobu noonu. Tey Dieyna maanaam fu ma man su ma tëddee damay nelaw, fu ma neex mun naa voyager dem, parce que elle est bien. Man boo xoolee génn Sénégal, géej naa voyager à l'étranger, parce que damay xalaat souvent saa yu ma génnee nan laa koy bàyyee ci ginnaaw, un mois, 2 mois, trois ginnaaw, 3 mois, Dieyna nan lay nekkee ci ginnaaw, comprendre nga? Loolu noonu yëpp tey Bril teggil na ma ko, comprendre? Donc damay gën a sant Yàlla ci loolu noonu quoi, voilà.
Ñu sentir sa wax, dañoo sentir ne da nga ñeewantal ki nga xamante ni mooy Dieyna, parce que Ali, yow mi ma xam, xam naa ne doo waxee nii. Donc ñeewantal laa gis ci yow. Lan moo waral loolu? Da nga ko am benn yërmande, xam ne sëy tamit bon neex na, waaye tamit ci biir au fond neexul, wala lan la? Ñeewantal bi lan la? Nameel bi nga koy namb la wala ñeewantal la?
Non, même pas, ne même pas. Du maanaam sëy bi nii dafay gën a yokk maanaam sama diggante ak moom mu gën a lucide quoi, comprendre bi? Parce que imagine toi nga nekk ak benn artiste, mu nekk star, mu nekk jigéen, yow sa xel du dal, parce que xam ngeen adduna nu mu mel.
Ak showbiz nu mu mel.
Comprendre ak nu mu mel. Léegi par exemple kooku noonu ngeen nekk à un certain moment, yow nga ko doon yéene nag mu am ku koy sécuriser normal, mu nekk jëkkëram, parce que tey am na li nga xamante ne man mun naa nekk moom 100 ans, mënumaa takk Dieyna, mënumaa cee njëriñu, comprendre? Donc sama moromu góor moo ko mën a jël yóbbu, te kooku noonu il faut que ma am affinité ak moom, il faut que loolu nice, te man loolu moo nekk sama but. Comprendre nga? Léegi instant man fu bu ma bëggee gis Dieyna, heure bu ma neex dama koy gis. Bu ñu waree liggéey dañuy liggéey. Et li ñu sekk toujours, li ñu nekkoon dab, tey lay gën a lucide quoi, comprendre nga? Tey lay gën a nice, parce que lii nii en fait man so dafa mel ni Yàlla dafa ma tijji beneen buntu. Yàlla dafa changé sama àdduna. Man dama koy wax sama gars yi, ma ne leen Yàlla dafa ma nekk di changer univers bi, te maa ngi koy sentir quoi, comprendre? Parce que lii man kaala woon ci man quoi, comprendre? Parce que li ma soxla woon la, li ma bëggoon la, te tey maanaam du luñ ko forcé. Moo ñu indil Bril, moo ñu wane ne bëgg na Bril, may ko Bril.
Ñu wax seen relation yàgg lool, kenn mësu dégg lu ñaaw. À chaque fois nga koy protéger. Moom laa doon wax sànq sax, maanaam perte manqué laa bëggoon wax. Donc dina la manqué, waaye tey jii boo woon benn conseil bi nga xam ne nii moom nga jox Dieyna, lan lay doon?
Non, conseil ma sera na def ni yaayam rek. Yaayam jur na ko ci néegu sëy, yar ko, mu gis ay grand frère am, parce que nee naa la man Dieyna en fait man am naa trois frères, deux frères balaa man may gis Dieyna. Donc xam nga li ma ko magee bëri na. Donc yaayam muñ na. Comprendre? Donc mère am muñ na. Donc na fexe mu delloo cër googu noonu yaayam. Ci néegu sëy bu ñu ko dugal na fa dee, comprendre nga? Parce que ñun xamuñ loolu quoi. Conseil boobu laa ko jox, te mu muñ, mu xam ne àddina dara neexul. Tey bés bii nii Mu ngi nice, mu ngi cool. Suba da ngay toog mu métti, nga toog nga ne yee nu mu demee, mais nga gérer, parce que jigéen dafa war a gérer, comprendre nga? Yee, mais ñun billahi manquement non, billahi du ma manqué, parce que man ak moom ñoo far, ñoo nekk li may, voilà, yeah.
Na lay dundee instant yii nii?
Mbégte.
Amul benn pression.
sànq Non, jéenaa waaw, moom noonu la mel. Wallahi azim, boo ko noonu suba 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 dama lay rey, da nga koy fekk mu muy jouer lido. Moom amul pression. Man daf ma jaaxal quoi, comprendre nga? Dama koy ne parfois yow est-ce que xol yi bokkul quoi, moom xol bu mu yor ak man bu mu, parce que man je suis trop sensible te côté yooyu noonu quoi. Instant man damay dem ba tiis sa jaaxle, mais moom elle est toujours posée quoi. Loolu nag Yàlla moo koy def ci nit quoi, te man loolu noonu daf ma neex ci moom. Voilà, c'est ça.
Alors fi mu moo ko doon wax sànq, dañuy Dieyna Baldé dañ koy takk rek, waa Kolda yëpp jóg. Sénégal yëpp mel ni dañ ko yéene.
Waaw, non, mais loolu la, dañ ko yéenee, parce que en fait dama koy wax toujours, Dieyna lu mu dund ci carrière am, Youssou Ndour dund ko de, Viviane dund ko, keneen dund ko. Yàlla moo xool jaamam mu teg ko nattu. Booy ay nattu yu métti la dund ci àdduna bi fii, te pourtant xale bu ndaw la. Donc bu nekkoon yeneen la, peut-être dina xaru wala bàyyi na wala dina dund leneen. Léegi nag kooku noonu nga xam ne chaque jour ñu ko doon saaga, bu dugalee vidéo bu naan sax di nga dégg benn affaire bu négatif ci suuf. Tey jii nag Yàlla indi jàmm. Xam nga waxuñu la non classement problème moo am, mais jàmm ci la looloo lay won ne ni ñëpp jàmm lañ bëgg, comprendre nga? Mais dañ ko yéene. Bu nekkoon tamit keneen la, noonu lañ ci sawaree, noonu lañ ciy nekkee. Sénégal gars yi seen xol dafa rafet. Keroog bu mu toogee la wax fii tam, mu ne ko j'invite toute la presse.
Presse bi
Presse yëpp bu la neexee fees nañ fi dell. J'invite tout le monde, comprendre nga? Donc amul limite ci kenn. Kolda la juddoo, mais du Kolda kese koy njëriñoo tey est kon ñëpp lañ tëjul porte, comprendre nga? Voilà, affaire bi loolu la, yeah, waaw.
Merci beaucoup.
Bëggee jaajëf.
Kàddu yi rafet na, merci beaucoup.
Voilà.
Kàddu yi rafet na trop.
Ali, est-ce que du ma la jël nga nekk chroniqueur?